مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وجل مقدار ما وليت من رتب، وعز إدراك ما أوليت من نعم.
Def introduction mu ndaw ci thème bi, di lii nga xamante ne mooy bindum Seydi Hadj Malick radiallahu taala anhu, di wax ni Seydi Hadj Malick dafa feeñ ci époque boo xamante ni dafa bari woon ay défi ci wàllu nekkin ci zahir, donc ci ñu xam ni colonisation la fi fekkoon, waaye aussi défi ci wàllu ñi nga xamante ne ñoom la bokkaloon réew mi, ñii di ay doomi soxna, waaye it mu am ci ñoo xamante ni Yàlla dafa def ñu nekk ci ceddo gi. Ñetti pàcc yooyu yëpp mu war a xuus seen biir ngir mën a lii nga xamante ni moom moo doon cëslaayam ci wàllu diine mu mën koo matale, muy orthodoxie ak tasawuf. Su ma nee orthodoxie ak tasawuf, dafay mel ni dañu wuute. Ma mës a waxtaan ci benn jotaay boo xamante ni li ñuy woowee les mouvements réformistes ñoo ko organisé woon. Bi ma jëlee kàddu, ma ne leen Seydi Hadj Malick est le premier réformiste, ndax dafa ñëw am lu mu fi fekkoon, mu xam ne lu ci bari dëppoowul ak diine, dëppoowul ak tasawuf, mu xool naka la mën a ci pédagogie fexe ba ci exemplarité am, maanaam ci nekkinam, fexe ba du heurter conscience yi, donc indi leen ci li mu nekk, mais aussi ci mbindam mu am lu mu fi bàyyil askan wi ba bu fi jógee loolu di mën di wéy. Kon ñaar yooyu la boole, muy exemplarité ak héritage intellectuel bi nga xamante ne bàyyi na ko fi ngir mën a gën a dëggal orthodoxie boobu, jaarale ko nag ci tasawuf. Fa tabarakallah, kon mu nekk boroom xam-xam, mais boroom xam-xam boo xamante ni dafa am pédagogie, ndax bari na ñoo xamante ni seen dënn fees na, waaye dañuy am jafe-jafe ngir ñu mën leen a déglu wala ñu mën leen a topp ci seeni wax. Seydi Hadj Malick, Yàlla def mu nekk koo xamante ni dafa amoon pédagogie, mu jaarale nag mbindam ci lii ñuy wooye poésie. Lu ci bari ci ay mbindam ci poésie la ko jaarale. Bi ci des mooy ci nekkinam, ci exemplarité am, mu am benn aspect bu am importance boo xam ne daf ko amoon, muy humilité. Li mu daan bind yëpp du nekk loo xamante ne dafay fësal jëmmam, mais danaan fësal xam-xamam, fësal lii nga xamante ne mooy sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ngir nit ñi mën cee jëriñoo, muy lumière boo xamante ni daf koy niital nit ñi, waaye du ko niital ci boppam. Fa tabarakallah, kon loolu mu nekk benn ci ay cëslaayam boo xamante ni ay mbindam am na ko. Bi may mujjee foofu lay joxe kàddu gi, mu nekk nit koo xamante ni dafa li ñuy wax spiritualité daf ko rendre accessible, ndax bu njëkk bu fekkee ne dañu ne da ngay yëngatu ci wàllu diine, dañ lay gis comme ku nekk ci kaw benn montagne rek, ñëpp di la séentu. Waaye moom mu ñëw jaxasoo ak nit ñi, jaxasoo ak société bi, nekk ci seen biir, jël spiritualité boobu nga xamante ni bëgg na ko wasaare ci nit ñi, mu rendre ko accessible ki nga xamante ni Yàlla dafa def ci wàllu xam-xam mën na am mu am lu ko manqué, wala ki nga xamante ni am na lu naka lañ ko mën a tuddee, du xam-xamam wala ruuxam men permettre ko mu egg benn niveau. Donc Seydi Hadj Malick fexe ba dugg ak moom ci Dugal ko ci biir société bi, dugg ci biir société bi, rendre accessible spiritualité boobu. Fa tabarakallah, kon mu nekk nit koo xamante ni il faut que ñu xool héritage boobu naka lañ koy mën a gën a ñoŋale, ndax loolu tey mooy suñu taxawaay. Mbind mi mi ngi fi, suñu mag ñu baax ñi fexe nañu ba gën koo leeral ba ku nekk tey mën nga koo jàng, waaye li ci des nag mooy ñu gën koo exploiter ngir mu nekk njëriñ ci askan bi, njëriñ ci ñi nga xamante ni ay arabisants lañu wala ay francisants lañu, seen xam-xam sori na wala seen xam-xam soriwul. Ku ci nekk ca fa nga toll, ñu xool naka nga mën a jëriñoo xam-xam boobu. Te loolu mooy solo li nga xamante ni mooy jotaay yi. Encore une fois di ko rafetlu, di ñaan Yàlla xam-xam bi fi génn mu nekk xam-xam bu barkeel.
Mawlana Cheikh Alxaaji Malick Sy radiallahu taala anhu, bi mu bindee téere yu baree bare, yàgg naa ku dem, tudd nañ ko léegi, Archive nationale, di nga fa fekk l'étude sur l'islam au Sénégal bu Paul Marty, di nga fa fekk rapport yi nga xam ni Destin moo ko defoon ak Paul Marty. Mu wax ni dañu ñëw ci kër gi seet si Mawlana Cheikh Sidi El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu, ñu seet téeréem yi mu bare lool, yi mu bind ak yi mu moom, ñu jox ci ay remarque yu bokkul. Bu jëkk bi mooy daf leen yéem, ñu fekk fa Premier Testament ak Dernier Testament bu chrétien yi, ñu gis ko mu teg leen ci côté te di ay livres yu bokkul. Ñoom ñu am ci gis-gis ni est-ce que du góor gi dafa bëggoon def étude comparée ci diggante téere yu bokkul yi te bokk cosaan? Ñoom ñoo wax loolu. Ci biir ñu gisaat ni yii moom na téere yu baree bare yoo xam ne bitim réew la jóge, ñoo ngi leen muul, am yu jóge ci réew yi arab yépp comme ni mu ko daan def. Mais ci biir yooyu ñu gis ni moom bind na téere yu baree baree bare, te téere yooyu dañ ko bindee loxo teg foofu. Ñoom biñ ko seetee xool ko, ñoom nee ñu valeur biñ ci gis mooy valeur bi ñu gisoon Tunisie, moom la ñu gisoon Maroc, moom la ñu gisoon Algérie, moom la ñu gisoon Syrie. Lu tee téere yi ñu muul ko? Bi ñu laajee góor gi mu ne waaw, ah xanaa jafa jàppandeegul, ñu ñaan ko nañ ko muul, ñu jël téere yi yóbbu. Loolu xëy na du sore 1912, waaye téere bi moom ba ñu paree ba ni andi nañ ko, la ñu bind ca téere ya mooy 1912. Ñu jël ko yóbbu muul ko, waaye ñoom dañ ca def seeni coobare. Xëy na ñoo ko tey, xëy tey tey ñu ko. Tubaab yi ñoom ëpp nu ñu wóolu ci dara. Cheikhul Xaaji Malik gis ne am na yu ci soppiku, yu ci defoon te nekku ci, ak yu ci nekk te defu ko ci. Loolu nag lu jiitu bañ ko joxee téere bi dafa kontaan. Boo demee ci étude sur l'islam au Sénégal, daf lay wax ni biñ ko joxee téere bi dafa bég a bég ba mel na xaleel bu tuuti, ndax mosul xalaat ni li mu bind liggéeyam bi dañ ko def nii. Loolu mooy étape bu njëkk bi. Ñaareelu étape bi mooy Mawlana Cheikh Al Hadji Malick Cheikh Al Hadji Malick nemmi koo ni ay yàq-yàq am na ci, mu ni koon nañ ko xoolaat, mu dajalewaat yi fi nekkoon yépp. Xëy na ñoom original yi ñu yóbboon jombul delloo siwuñ ko, mu xoolaat ci kër gi dajalewaat, ndax li mu bindoon lépp daf ko doon jàngale, nit ñaa ngi ko doon jàng te kenn ku nekk sotti woon na ko ci loxol boppam, mu dajale.
Dajale boobu xëy na mat na, xëy na matul. Mawlana Cheikh Sidi Abou Bakr radiallahu taala anhu, bi mu ñëwee nekk xalifa, bokk na ci yitteem yi jëkk nañu dajale diwaan bi, mottali mébétu way juram radiallahu taala anhuma. Yàlla dogal na dajale na ci, am na ci sax diiwaan boo xam ni xëy na du weesu diiwaan bu jëkk ba, mel na da doon wéral ya yàqu woon. Diiwaan bi mi ngi ci biir kër gi ak kanam Mawlana Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Al Amin mi ngi ko yore. Ñu jógee foofu, ñetteelu étape bi mooy Mawlana Cheikh Sidi El Hadj Abdoul Aziz Dabakh radiallahu taala anhu, moom it ci yitteem ju kawe ja mu jéem dajale diiwaan bi, dajale yim ci amoon, yónnee ci muqaddam yi fu nekk, yónnee na fa, dajale dajale, waaye dem na ba yëg ni mbir mi am na lu ci manqué, kon mënu ko muul. Moom itam mébét boobu la yóbbaale. Ngeen jàpp boon ni sumbu Mawlana Cheikh Sidi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu ca njëlbeen xambub tàll la, sumbub Mawlana Cheikh Sidi Abou Bakr radiyallahu taala anhu sumbub tàll la. Ñetteelu sumb bi mooy bu Mawlana Cheikh Sidi El Hadji Abdoul Aziz.
Léeg-léeg ma dégg ñu ne université de Njaarnde, mais ñun universitaire bu ñu bàyyi woon ak suñu xel, Njaarnde laboratoire d'incubation la woon. Université bi mooy Tivaouane. Loolu nag démarche scientifique bi moo ko wone. Ñaareel bi mooy du liggéeyu parax-parax. Ñi ko séqoon xam nañu taxawaayu dayoo liñ leen dénk, ba jàppoon na ne bu doon 10 at it ñu toog ko 10 at di ko liggéey. Yàlla nag ak ki taxoon ñu di ko def tax na ci 2 at ak genn wàll la diwaan bi taxaw. Mais loolu dafay indi questionnement yi nga posé ci wóor nañu ne am na mbind yu ñu doon seet te gisuñu ko, kon diwaan bi motagul. Wóor nañu ne am na ay mbind yoo xam ne gis nañ ko, mais dafa des les vérifications scientifiques nécessaires pour ñu dugal ko ci, kon diwaan bi des na. Mu indi la ma waxoon keroog bi ñu ubbee jumaa ji, dama ne woon le chantier, maanaam tabax bi pare na, waane ubbi na le chantier. Le chantier mooy yoon wi. Tabax bi moom pare na, mi ngi nii, macha Allah, gis nañ ko, mais ubbi na yoon woo xam ne nag tabax bee tax ñu di ciy dox ba baa ñu tase ak Yàlla. Mais diwaanu Cheikh Seydi Hadji Malick bi, loolu nga wax moo ci nekk. C'est un travail boo xam ne ubbi nañ ko, boroom a ko ubbi woon, ay doomam, ay sëtam, ku ne ñëw def ci sa loxo. Sëriñ Babacar Sy Mansour, Yàlla def premier jet bi àgge ci loxoom, waane ubbi na li wax un vaste boulevard d'hypothèses, de recherche, d'interprétation, de commentaires, d'exégèse yoo xam ne kenn xamul kañ lay àgg. Waane mbir Yàlla mel noonu, du àgg fii ak teewoo ci borom. Yàlla na Yàlla yàggal taxawaay bi. Li ngeen ci def, defalu leen ko seen bopp, xadara bi ngeen ko defal. Képp ku ci bokk amel na leen njukkal, mais li ci gën a urgent mooy ñaanal leen Yàlla yi gën a yokk seen taxawaay pour ñu sumbaat li ci des lépp ba mu àgg. Bi ngay daaneel la Moulay Abdoul Aziz Al Amin Kébé Agsi dafa ñaanoon ak fii, parce que loolu aussi nag mooy soleil kër gi. 100 nit buñ la soxlaa au même moment te ñemewoo bañal kenn, foog nga àgg fu ne. Waane dem na def fa kii dellusiwaat. Ñu bëggoon jox ko kàddu bala ñoo julli timis dans la deuxième phase, maanaam diiwaan bi ñëw na, mais le contenu, les orientations scientifiques ak surtout nag hypothèse yi muy génne, nga xam ne képp ku ci bokk ci kër gi war nga leen a jàppale ngir lii ñu liggéey muy liggéey bu mucc ayib di yokku en qualité ba baa ñuy àgg ci le maximum de perfection ci diiwaanu Maam Cheikh Seydi Hadji Malick.
Dañu def benn colloque bu ñu tuddee woon Cheikh El Hadji Malick Sy empreinte et parcours. Diiwaan bii ñu nekk di ko xool, empreinte la wala trace la? Mawlana Cheikh El Hadji Malick, bu ñu xoolee diiwaan bi, dama yaakaar ni trace la yoo xam ne bàyyi na ko fi, mais empreinte am moom ci jëmm yi la ak monument yi. Empreinte yi jërëjëf. Empreinte yi dañu wax ni ci jëmm yi la ak monument yi. Ci sama gis-gis, dama bëgg ñu tàmbali ci empreinte yi, après ñu ñëw ci diiwaan bi nga xam ne ci écrit yi la bokk. Bu ñu bëggee xam empreinte Mawlana El Hadj Malick, nañu ko xool ci ñaar très rapidement. Damay def marra sihab, waaw, vitesse su nuage lañ koy wax, lañ koy defee incha allah. Bu ñu xoolee empreinte am ci jëmm yi, dama bëgg ñu jël ci ñaar. Ñu jël ci Serigne Hadi Touré radiyallahu taala anhu, ñu jël ci maam El Hadj Rawane, maamu jëmm ju tedd ji. Ñu jël ñoom ñaar, ñu xool Mawlana Cheikh El Hadj Malick naka la empreinte am nekkee ci ñaar ñooñu le. Maa ngi wax sëñ Xadim mi bërki démb, dama yore benn cassette, maa ngi koy wax même sama mbokk mu tedd mi Seyd Bachir. Xamam dañoo am benn cassette boo xamante ni Serigne Abdoul Aziz Touré moom moo ko def, di expliquer ci cassette bi naka la Cheikhul Hadji Malick radiyallahu anhu defare ci mbaaxu borom bi azza wa jalla way juram wu tedd wa di Serigne Adi Touré. Te li mu doon wax, mu ne Serigne Adi moo ko nettali. Loolu nettali googule dama ciy jël ñaari tomb yu am solo pour man. Dafa jàng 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 ba téere yi jeex, mu dem ci waajuram exposé ko njàng mi. Waajur wi ni ko des na, delloowaat ko ci Mawlana Al Hadj Malick, am lu mu ko jox pour mu jox ko Mam Maodo mu xool ko, maanaam un message. Message boobu lan la woon? Moom mooy que Serigne Hadi na toog mottali tarbiyaam. Waajuram wax na ko ko. Serigne Hadi bi mu dellusee ba xam ni tarbiya moo ko fi indi, Serigne Abdoul Aziz Touré, yàlla na gudd fan lool wér, dafa wax ni Serigne Hadi dafa ñëw jël ay yéreem yépp mu jaay ko, mu jënd gabardine bu ñuul. Gabardine, pourquoi? Parce que gabardine dafa dëgër, gaawut a xotteeku. Bu ñuul du tilim, du gaaw a tilim, tilim ji deesu ko gis. Ngir lan? Dafa fas yéene tarbiya. Bu guddee, bu ñépp tëddee, mu dem root ndaawu jigéen ñépp ci biir kër gi. Ñoom bu ñu yeewoo gis seeni ndaa fees, mu raxas ko ba mu set, mu root ko. Bu ñu yeewoo gis ndaa yi fees te kenn xamul ko ko root. Moom Serigne Abdoul Aziz Touré mooy wax. Mu nekkee noonu di tarbiya sëriñ bi ba bis moo ko daan jàngal ay lettres am.
Mu di ko jàngal lettres yi, mais français bi dafa am ku nekkoon poste, benn tailleur moo daan jàng. Sëriñ Adi ñëw waxaat ko li mu wax. Bis mu ne sama sëriñ, ay lettres yu ñu koy bind jaaduwul ku dul njabootam di ko xam, di ma ko wax, ma di ko waxaat. Mu dem jàngi français moom sëriñ Hadi. Sëñ Abdou mu ne ni mu xamee ni sëñ bi dégg na tubaab, bés dafa toog mu am benn administrateur français bu ñëw taal otoom ba Fass, wàcc, àndul ak kenn. Sëñ Abdou mu ne tey de affaire am na, parce que kii da daan ànd ak interprète te àndul ak interprète. Nee na mu ñëw nuyu sëriñ bi ci tubaab, sëriñ bi fay ko ci tubaab. Muy wax ak sëriñ bi, sëriñ bi di ko tontu. Mu ne ci la xamee ni sëriñ Hadi dégg na tubaab. Sëriñ Hadi mu ne li tax mu jàngi tubaab ngir service tarbiya bu mu nekkoon ci Mawlana Cheikh El Hadj Malick la. Ci noonu mu dem ci ak moom ba bëgg a dem jàngi riyadiyat, les géométrie, mathématique et cetera, ak ilmul falak. Sëriñ bi téye ko. Li may wax, sëriñ Abdul Aziz Touré moo ko wax. Mu ne ko musuma jàngi ilmul falak wala mathématique wala lu demee noonu. Mu ne Mawlana Al Hadj Malick moo ma ci defal fatxu, moo ma ci defal fatxu ba moom mu di ci taalif, moom Serigne Hadi Touré. Kon voilà une empreinte de Cheikh El Hadj Malick radiyallahu anhu sur les hommes. Maamu kii moom dem naa paal, mu wan ma benn place boo xam ne la fa nekk mbindum maam El Hadji Rawane radiyallahu anhu, mbindam, ay qasaidam, ay amdaaxam, ay mbindam. Bis mu dégg ñuy way ay wayam, mu ne nañu gas ba mu xóot, ñu suul foofa téeréem yépp, ndax moom El Hadji Rawane radiyallahu anhu buggul dégg ñu naan Maodo nee, Rawaan nee, Maodo nee na, Rawaan nee na, mësu koo bëgg a dégg. Loolu mooy tarbiya bi nga xam ne Mawlaana def na ko, mu nekk empreinte. Te tey ku tudd Cheikh El Hadji Malick di nga tudd El Hadji Rawane Ngom. Loolu mooy empreinte radiallahu taala anhum ajmain. Empreinte boobu mu def ci nit ñi nam def na ko ci monument yi. Ñaari monument rek laa jël. Benn bi mooy université populaire bu Tivaouane bii, bi ci des moom mooy jumaa yi mu def à travers les régions, zawaya yi. Université populaire bu Tivaouane monument la boo xam ne li ko jiitu mooy parcours. Sëñ Abdou, maa ngi wax keroog Papa Abdou, ma ni ko il faut ngeen def benn mapping, benn cartographie. Da ngeen wax ni Mawlana Al Hadj Malick jàngale na 32 at wala lu ni lu ci topp, mais ñaata at la tukki? Maa ngi wax ak sëñ Xaadim, ma ni ko gis nga Mawlana Cheikh El Hadj Malick tukki na des années et des années à travers le Sénégal, dëkkoo dëkk, dëkkoo dëkk, dëkkoo dëkk, téere bu nekk mu jàng ko ca këkk ko mën a mën, yenn saa yi mu jàng ko ñaari yoon. Parcours boobule moom moo indi monument bii ñuy wax l'université populaire. Mais ku jàngul lu toll noonu mënoo tabax une école boo xam ne daf lay survivre, maanaam da nga fiy jóge, école bi des fi. Leadership bi nga xam ne moom la amoon, te loolu mooy màndargam leadership. Lan màndargam njiit? Mooy da nga fiy nekk, nit ñi di la roy, nga jóge fi, nit ñi di la roy, nga am influence ci ñi ngay dundandool, am influence ci ñi nga dundandoolul. Leadership boobu le, lan moo ko may Mam Maodo? Moom mooy nangu ak bëgg xam-xam te nar koo topp te bañ a yem ci lecture. Nous, nous lisons, nous n'étudions pas. Ñun dañuy lire, duñu jàng. Njàng moomu moo tax mu mënoon a def li. Mais ma teg ci benn daaneel foofu. Dëkkoo dëkk yi mu dem pour jàng téere téere yi, siira, grammaire, métrique, arud ak la ca aju ci ay xawaafi ak yu demee noonu, naxwu ak la ca nekk lépp ci syntaxe, balaax ak bayaan ak badiya ak ila axiri dalik. Loolu lépp mu jàng, plus fiqh bi, plus tafsir bi, plus usul bi, loolu lépp mu jàng ci dëkkoo dëkk, ci maître au maître. Bi mu dikkee Yërmande gi nekk ci moom ak bëgg génération yi di ñëw, mu wutal leen fu ñu xamee lu tolloog li mu xam te du sonn lu toll ni li ñu sonn, moo tax mu toog fii ubbi fi université populaire. Bépp discipline bu muy jàngale, mu créé ci un manuel, moo xam siira la, moo xam naxwu la, moo xam arud la, moo xam miraas la, moo xam, moo xam, moo xam. Voilà un autre monument.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وجل مقدار ما وليت من رتب، وعز إدراك ما أوليت من نعم.
Jërëjëf.